Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin haadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi allazina shaadu ddin wa ala man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, nuyoo lislaam bu màgg bu sell bu matale boobu, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor ak mboolem suñu jaamu Yàlla yi nga xam dañ koy def yépp, te liñ ci dàkk ci aw yiw suñu borom def ñu tombeek moom. Am mbégte delsiwaat ak yéen ci seen juróom-ñaareelu jataay ci waxtaani koor yi ñuy ànd ak yéen ci site Alxadimiya TV, ci ay waxtaani koor yoo xam dañ cee ànd ak yéen ngir mën cee jariñante kem na nga xam ne noonu la ko lislaam bëggee ci ak laabirante ak diinu nasiha. Bu ko defee, incha Allah, xam naa ñu bëgg a ñëw ci beneen bunt, mooy Serigne Touba ak koor. Bu ko defee, lañ doon junj ci ak njalbeen di wax ni koor dafa am nu ko waa tasawuf gisee. Bokk na ci ñoom dañuy gis ni am na xikma bu tax suñu borom yoonal ko. Lépp luy tax xikma boobee dem, kooku ci ñoom dañ koy bañ ci woor. Koor itam ci ñoom dañuy jàpp ne kon mooy wooral bépp cër. Fa sawma an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Loo tax sëriñ bi boo gisee ci ay mbindam bari na lool lu muy digle koor ak soññee gum ci soññee ak la ci nekk ci ay ngëneel ak fonk guñ ko war a fonk. Doy na ci misaal sëkk ni nga xamee ne la ko jàppee gan. Nga xam ni gan moom luy gaar la, waaye am na période boo xam ne bu ko nekkee ci yow yàgg-yàgg day dem, ndax gan moom dëkkut. Bu ko defee gan nag am na nuñ ko war a teeroo, terale ko. Mooy lam doon wax, nga xam ne ci genn ubbi teg weeru koor la ko doon wax, te boobu fekk na ko fa nga xam ne fa la wóor gën a mettee, ndax ci ay noonam la. Ci tukkib géej gi bi nga xamee ne am na fa ñaareelu at, ndax ci 1313 ci la dem, ba demee ba ci 1314, 1315, at moom ci la sëriñ bi defee xasida googu, tàmbalee ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yaa ko yow gën ji gan gi nga xam ne ñëw na, waaye day ñëw itam indaale ay mbégte ak dolli, mooy tëbb gum ñuy tëbb yiwi suñ boroom ak i ngëneel ak i leer yoo xam daa bàyyi ko fa Yàlla, mooy wal madadi. Nga xam saa bu ñëwee dafay indi mbégte, waaye dafay indi itam dolli leer ak dolli ay yiw ak i ngëneel. Ni ma ko waxee woon itam, gan la goo xam dafa am période boo xam ne ci lay ñëwee, waaye yàgg-yàgg day dem. Loo tax ma ne ko laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat taaati wa sadadi. Ma ne ko mosoo dañ di gan goo xam dang ñuy seet si. Zair mi ngi bàyyi ko ci baatu ziyaara, moo ko xam dafa ñëw mel ni ku lay visité si wala ku lay seet si. Kon loo tax ñi li ñenn ñi di wax naa dàqu koor, kooku ëpp naa def, ndax gan moom bu ñëwee indaale ay mbégteem ak ay sëricaam, boo ko dàqee mu dem yóbbaale la mu yor. Kon gan dañ koy teeru, dalal ko. Bu ko defee lañ koy dalale itam mooy ak topp Yàlla, mooy jëf-jëfi njub, mooy jëf lépp loo xam dafay may nit ki aw yiw. Loo tax mu ne mukarraman bi qirat taaati wa sadadi. Kon dañ koy terale waaye ci berndey topp Yàlla ak berndey itam jëfi njub, moom lañuy terale koor. Bu ko defee itam bi mu ñëwee li muy indaale lu mu doon, dafay indaale njéggaluk bàkkaar, dafay indaale faj ay aajo, dafay indaale itam dàq tilim tilimi xol. Ndax nit ki bu ko defee ci yoon ak taqwa googu ñu doon wax léegi, nga xam ne mooy résultat bi nit ki war a génnaale ci koor, da ko ciy dimbali. La zilta maaxiya aw zaarin wa xaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxaladi. La Sëriñ Tuubaa waxoon ni ko mësoo deñee weeru koor defar ay bàkkaar, kon waru weeru njéggal la. Mësoo deñ itam di faj ay aajo, kon la nit ki di aajo woo occasion la ngir fexe ba balaa weeru koor génn mu am loolu mu doon sàkku. Waaye itam dafay dàq ay ayibi xol, dafay fari bàkkaar, di faj ay aajo, di dàq itam ay ayibi xol, mooy tilim tilimi xol. Kon nag ginnaaw gan la goo xam ne bu ñëwee loolu lay indi nag, kon li baax mooy teeru ko, teral ko ci lépp loo xam ne moom la sàkku rek, mooy jëfi yiw yoo xam ne day may nit ki ngërëmul Yàlla, ndax nit ki mën na cee faggu ngërëmu suñ boroom. Amma siyaamu, moom la waxoon ba tey moom Sëriñ Tuuba, amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama.
Nee na koor bokk na ci ngën ji li nga xam nit ki da ciy sàkku ngërëmal Yàlla ak di ci sàkku ay xéewal. Te ngërëmal Yàlla moom daa mat a sàkku, ndax mooy waral li ñuy tuddee saadatu daar yi ni kenn ku nekk di ko ñaan naa Yàlla na ma suñu borom defal texe ak àdduna, texe ak àllaaxira. Te texe ak àdduna dara gënu cee sell nag suñu borom may la dund gu teey goo xam ni ak mooy Yàlla ak yi nga xam ni luy indil jafe-jafe doomu aadama yëpp da nga koy sori. Bu ko defee ëllëg itam da nga bokk ci ñi nga xam dañuy am mujj gu rafet. Bu ko defee nee na koor bokk na ci li nga xam ne mënees na cee sàkku loolu ngërëmul Yàlla, mënees na cee sàkku itam xéewal Yàlla, ndax xéewal Yàlla mi ngi ci biir ni gàññ, muy ay yiw ak ay ngëneel ak yeneen ya demee ni moom yi nga xam ne moo nekk ci biir weeru koor. Yooyu yëpp sëriñ bi dadaa soññee ngir ñu fàgg ko ci weeru koor ba buy génn lam ñuy bàyyi lépp ñu mën koo garder. Loolu bokk na ci li ci ëpp solo. Bokk na ci li nga xam ne da koy indi itam, nee na dafay dàq bépp njàqare boo xam ne moo doon gaar nit ñi. Wa mudhiban kulla ahsaanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa muzhiban nakadi. Ndax nit ki mën nay dund ci ay jafe-jafe ak i tolof-tolof yoo xam ne dañuy wax li koy teg mooy bàkkaar. Ndax nañ xam ne bàkkaar dafay tëj doomu aadama, day tëj wërsëg. Boo ko defee yëpp nit ki farlu ko muy farlu ban faral ko ay bàkkaaram nag, loolu mën na ko ubbil ay bunti njariñ. Bu ko defee bari na koo xam ne mbiram dafay dëgër, bunt bu mu fëgg mu ne kekk, fekk la ko yóbbee xëy na mooy Yàlla yu bari la, ndax mooy Yàlla yu bari dañuy wax ne dafay indil ay gàllankoor doomu aadama. Bu ko defee fexe ba set ci wecc nag, loolu bokk na ci lay tax ay buntam mën a ubbeeku. Te na nga jàpp ne koor occasion la ci yooyu nga xam ne buy génn day fekk sa bàkkaar yépp suñu borom mën la ko jéggal. Ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne 10 fan yu njëkk yi mooy xaaj bu njëkk bi ak njéggal la, digg bi yërmande la. Kon danga naa 10 fan yi moom balaa jeex naa fexe ba am ci ak njéggal, moom wóor ma ni set naa ci ay bàkkaar. Bu ko defee li nga xam ne yërmande la, ma fexe ba am ci yërmande Yàlla, ndax yërmande Yàlla itam mooy gunge nit ba tax lu mu sàkku day yomb, waaye lépp lu muy fekk lu itam ak di ci muslu suñu borom Yàlla da ko cee musal. Waaye gore ci sawara itam, gore ci sawara it bu ko nit ki defee boobaa mën naa am effet boo xam da koy def ci moom, mooy fu mu toll day yëg dalu xel. Bu ko defee yooyu yëpp nag bokk ci li nga xam dañ koy fàggu ci weer wi. Bu ko defee nit ki parafitoo ak farlu ci ni ko sëriñ bi waxee noonu mooy tax mën koo am. Te mooy nga tereel weer wi ni nga koy teralee nag, leeral na ko bi xira taaxati wa sadadi, jëf-jëfi njub ak jëfi topp Yàlla. Boo ci farloo rek bu koor gi di dem, yow mën na laa bàyyee ak loo xam da lay jariñ sa diiru jamono yépp. Waaye lépp loo xam ne itam nit ki da koy soxla ci lu baax, ci ay ngëneel, ci ay yiw, moom weeru koor bu ñëwee da koy yokk, moom da koy dolli. Wa zaidan dafay yokk maanaam lépp loo xam ne jëfi yiw la, wala lépp loo xam nit ki da koy yaakaar ci ngërëmu suñu borom wala ay ngëneel yépp, weeru koor bu ñëwee moom da koy yokk ci doomu aadama. Kon dafay yóbbu ay njàqare ki tiis ak ay tolof-tolof, waaye dafay indi itam ay mbégte ak i xéewal. Sëriñ ba am na xasida goo xam ne ba tey da ko taalif, tënk ko shahru ramadan aama al sachin, muy weeru kooru atum 1331. Xëy na mooy at mi nga xamee ni ci la demee njaareem, wala boog at ma nga xam ne ci la topp, tolloog 1912 ñu jàpp 1913, boo xam ne wax nañ dafa woo taalibe yi, digal leen ni leen ko mën a woor na ko def. Bañ wooree ba noppi nag mu woo leen di leen sant ak di leen xamal neexali suñu borom yi nga xam ne moo leen mën a fekk ci koor googu nga xam ne def nañ ko. Naa faazal lazina, ndax fa mi ngi ko tënke ci fii shahri ramadan ama alsachin, fii shahri maanaam faaga la jël ni faasal lazina xaafasu ala siyaam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam. Ni texe na, mel nañ ne ko ñan, mu ni mooy ñi nga xam ne wattu nañ weeru koor. Almuhaafasatu ala siyaam nag mooy da ngay sàmm koor ci li nga xam ne moom lañ ci war a def ci fàggu aw yiw, waaye sàmm koor itam ci ay atteem, ndax jàngal nañ la attey koor, la nga xam ne moo ciy farata, la ci ay sunna, ya ci yañ ci sopp, ya ci mata wattandiku nga xam dañ koo sib ci koor, ak yi nga xam da koy yàq. Yooyu yëpp boo sàmm wanteeg moom ba fexe lu ñu sopp ci koor nga def ko, luñ ne sunna la nga farlu ca, luñ ne farata la nga farlu ca, lu ne dañ koo sib nga sori ko, lu ne dafay yàqu koor nga sori ko, loolu bokk na ci lay tax sa koor gën a mat. Loolu nag mooy sàmm koor, fexe ba sàmm ko ca anam yi ñu ko war a defee nga koy defee noonu, da nga xam dañ ko cee wattandiku nga sori ko. Sëriñ bi nag ni ñooñu ñooy ñi nga xam ne texe nañ ci weer wi nga xam ne ci lañuy ubbee buntu sawara, ndax koor dañ ciy ub bunti sawara. Am na ci meneen misaal mu ko Sëriñ Tuubaa di wax na boo xoolee shahru ramadan Juróom-ñetti xaraf la, moo tolloog bunti aljanna. Moo tax képp ku koy woor dañ lay ubbil bunti àjjana yi nga xam ne juróom-ñaari bunt la. Wax ni alquran boo xoolee li tàmbalee ci alif gi ba ca nuun nga, juróom-ñaari xaraf la. Moom alquran moom nee na ku koy jàng ci weeru koor, suñ borom da lay tëjal bunti sawara. Kon juróom-ñaari xaraf yi boo ko fonkee dañ la ci, juróom-ñetti xaraf yi boo ko fonkee dañ la ci ubbil bunti àjjana. Lii juróom-ñaari xaraf la, boo ko fonkee dañ la ci tëjal bunti sawara. Loolu nag boo amee ci nit ku kon la muy tekki mooy lan? Mooy dafay texe, bokk na ci ñi nga xam dañuy am mujj gu rafet. Mu ne kon ñi nga xam ne dañuy sàmm weeru koor, te bu moo nee la sàmm weeru koor, lépp lu ne la ngëneel la, lu ne aw yiw la, dañ ciy farlu ci biir, te tilaawatul quran ci la bokk, jàng alquran. Boo ko defee loolu, boo ko defee nee na bokk na ci li nga xam ne da lay may ak texe fa sunu boroom subhaanahu wa taala. Waaye foofu itam da ciy junjaale ngëneel li nga xam ne weer wi am na ko, mooy ci li ñuy tëj bunti sawara. Iyaam nag dafay baatu luxa boo xam leen ci boroom xam-xam yi dañuy wax ni niñ ko tekkee ak duxaan, te mooy saxaar. Saxaar nag ci sawara lay juddoo, te dagan na itam li ñuy tuddee tasmiyatul baadi ala ismil kulli ci naxwu, mooy jël lenn tuddee ko lépp, nga xam ne sawara rek nga jël wala boog saxaar nga jël jubli ci sawara. Kon loolu dafay dugg ci bunt boobu. Mu ne weer wi nga xam dal ci li ñuy ubbanti sawara, texe na ñi nga xam ne dañ koo sàmm ak di ci sàmm wanteeg li nga xam ne mënees na ko cee fàggu ci ay yiw ak ngëneel yu bàyyi ko fa Yàlla jalla wa ala. Wax ne ñooñu day yaraw na afdala futurin fil qubuur wa fil qiyaamati min al mugnil kabir. Ëllëg buñ duggee ci seeni bàmmeel, da leen suñ borom di jox ngën ji li ñuy doge, ndax àddina moom dañ ko nirool ak weeru woor, ndax lépp loo xam ne ay ak mooy Yàlla la, wala loo xam ne jëfi safaan la, wala loo xam ni Yàlla da koo tere, yooyu yëpp nit ki bàyyi bi mu ko bàyyi dañ koo nirale koor. Bu ko defee kañ lay dog nag mooy waxtu woo xamee ne ni cëpp bàmmeel rek, lépp lu mu doon def ci ay yiw foofa nag la koy fekkee. Loo tax dugg bàmmeel ñu niroole ko waxtu dog. Ñenn ñi àjjana ñoom lañ def muy waxtu dog, mooy nit ki waxtu woo xamee ne faatu na bañ àtte ko ba mu dugg àjjana rek, waxtu dog wa jeex na, nga xam ne léegi mboolem lu mu doon jànkuwanteel ci ay coono, ci ay jafe-jafe, ci jiima topp Yàlla, bu ko defee coono yi yëpp day jeex. Ñu ne léegi nag jenn jamono rek moo des, muy jamono joo xam ci lay bànneexu ak di jëfandikoo la nga xam ni moo taxoon bu doon sonn. Looloo tax mu ni waxtu woo xamee ni faatu nañ ban dugal leen ci seen biir bàmmeel, fa la ñuy fekk xéewal yi nga xam ni mooy la ñu doon, mooy la ñu war a doge ci koor gi nga xam ne jàppoon nañ ko. Yaraw na afdala futurin fil qubur wa fil qiyaamati min al muxnil kabir. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo doyal, moo yor lépp, dana leen jagleel ak payam ci kan waxtu woo xamee ne dugg nañ bàmmeel ak waxtu woo xamee ne bis penc taxaw na, ndax ñaar yooyu mooy situation yi gën a metti ginnaaw ba nit ki tàggug dundug àddina. Bàmmeel mooy dëkkuwaay bi nga xam ne moo gën a metti, moo gën a tar. Te sëriñ bi bokk na ci lim daa wax naa na ngeen farlu ci loo xam ni moo leen gunge ci seeni bàmmeel. Istaxilu bi ma yusayiukum ila xuburikum wa yuannisukum fiha qabla sayri ilayhi wa huwa al amalu saalih. Nee na rikk waaye na ngeen soxlawoo loo xam ne moo leen gunge ci seeni bàmmeel, te bu ngeen duggee ci bàmmeel moo leen fay wéttali. Ndax nit ki bëgg na lu ko wéttali ci bàmmeel, ndax dafay wéet, bëgg na lu ko wéttali. Bàmmeel daa lëndëm, bëgg na lu ko leeral. Bàmmeel daa xat, bëgg na lu ko yaatal. Te nee na la nga xam ne moo leen di wéttali nag, di yaatal bàmmeel ba, di leen dimbali ci lëndëm googu, mooy jëf ju baax. Te koor mboolem yin ci digle ngir nit ki war koo sàmm lépp dafay dugg ci al amalu saalih. Loo tax sëriñ bi duñu soññi ngir yiw woowu nga xam ne mënees na koo fàggu ci weeru koor, rikk waaye nañ farlu ba bu mu ñu raw, bu mu ñu faat. Teg ci ne shahida xaaliqul wara lissaimin fi ramadana bi ridaahu alqaimin xibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaati al axira. Nee na Yàlla seedeel na ñi nga xam ni ñoo woor ci weeru koor tey taxaw ci guddi weeru koor itam, suñ boroom seedeel na leen gëne, maanaam ngërëmam loo xam ne defal na leen ko. Kon suñ boroom léeg-léeg jaam bi nekk ci lu mu gërëm loo ba suñ boroom ci boppam moo koy seedeel ni gërëm naa la. Loolu tax ma ne Yàlla seedeel na ñi nga xam ne ñoom la bind ñu di ay mbindeefam ci sababu woor gu ñuy woor ak taxaw gu ñuy taxaw guddi ramadaan yi. Kon lan nañ ko ci bàyyiwaale xel, ndax daa wax as-saa'imin mooy ñi nga xam dañuy woor bëccëg, waaye alqaa'imuun mooy ñi nga xam ne itam guddi yi dañ koy taxaw di naafila. Bu ko defee naafila yi itam gu ci nit ki man rek baax na. Am na ñoo xam ne Xurratul Ayni mooy téere Sëriñ Suhaybu bu la ñuy jël, li ci nekk ci ay naafile weeru koor ñu koy def, waaye am na ñoo xam ne itam kaamil la ñuy naafila.
Bis bu set ñaari isib ba weer wi mat, muy kaamil bu ma sëkk, wala boog bis bu set ñaari isib ak nisif, nga xam ne da nga wàcc ci biir ba tàmbaliwaat beneen. Waaye taxaw yooyu ñuy def ci guddig Ramadan, nañ xam daa bokk ci yi nga xam ne boo koy def ci weeru koor dalay may ay ngëneel. Day tax ngëneel ak yiw yi nekk ci weeru Ramadan yépp nga mën koo yóbbaale, nga mën koo màngaale. Te itam loolu boo ko defee moo lay may ngërëmul suñ boroom. Loolu la sëriñ bi wax ci bayit woowu, ni suñ boroom seedeel na ñi nga xam dañuy woor ci weeru koor te di ko taxaw itam ngërëmam loo xam ne defal na leen ko. Loo tax fa suñ boroom jalla wa ala am nañ fa ay may yu rëy, am na ay may ak ay xéewal yoo xam ne moom la leen suñ boroom dencal fa moom, nga xam ne saa buñ faatu, saa bu faatoo wala niñ ko waxee léegi, wala saa bu demee bis penc, ci la ko suñ boroom di jagleel loolu. Ndax nit ki mën naa am ay tuyaaba yoo xam ne da koy bett, léegi day dem ñu ne ko lii nga am ci ay tuyaaba, fekk mu ëpp ay ñaawteefam lool, ñu ne ko mu naa lii fan laa ko jëlee, fekk ne ko jëf ju néew joo xam na nga ko doon def du ko xeeb ci weeru koor wi, ci lu suñ borom defalee jëf jooju fulal la ko ba mu àgg foo xam ne kawe na sa njort. Loo tax lépp luy jëfi yiw rek mët a xeeb, ni ko Sëriñ Tuubaa daa waxee naa bu leen xeeb jenn jëfi yiw ndax xamu leen ban moo leen ci mën a yóbbu aljanna, waaye bàkkaar yi itam bu leen ci xeeb benn ndax xamu leen ban moo leen ci mën a yóbbu sawara. Kon na nit ki aw yiw moom da koy sàkkoo ci fu ne ak ci lu ne ak ci ku ne. Kon ci nu ne lañ ko mën a sàkkoo. Bu dee weeru koor nag nga xam ne lépp loo ci sàkko ci aw yiw suñu borom da la koy fulal, kon ëpp naa sàggan fas yéene ba lépp lu ci nekk ci aw yiw kooku nga profitoo ba am ko. Loolu bokk na ci li tax sëriñ bi di ñu soññ ci weeru koor ak di soññ taalibe yi naa leen woor wi, weer wii ngeen woor ci anam gi ñu ko diglee woon, na ngeen xam ni denc na leen fa suñu borom ay may yu yaatu, ay may yu bari. Hibaatuhum indal ilaahi waafira, seeni may fa suñu borom lu bari la, lu sakkan la. Waaye itam dañuy am ay mébét ci yëkkati ko waayu darajay alaaxira, ndax ëllëg alaaxira nit ñi dañuy ëppante ay yiw, dañuy ëppante ay jëf. Ku ñëw rek ak li muy indi, léeg-léeg nga gis koo xam ne leer ga mu yor da lay yéem lool, nga gis koo xam ne itam la muy am day néew, koo xam ne dafay yemamaay ak koo xam ne du am dara. Te dañuy wax ne daraja yi ni nga xamee ni la rawante rek, naka noonu seeni këri àjjana itam noonu lay rawante. Da nga gis koo xam ne këram dafay nekk ca kaw, nga xam da lay tiim comme ni la asamaan si tiimee ngay séentu biddiw yi. Ñi nga xam ne ñoo fa am kër yu gën a kawe nag, neen da leen di yëkkatil seen daraja ba mu toll noonu. Bokk na ci nee na weeru koor jëfi yiw yi nga xam ne ngay farlu di ko def, nee na mën na laa may loolu. Kon Yàlla ñu bokk ci ñi nga xam ne suñu borom dafay yëkkati seen daraja ba mu bokk ci daraja yi gën a kawe, te loolu itam manis na koo fàggoo ci weeru koor. Kon bu ko defee ñu farlu ci bu baax. Te ni nga xamee noonu la lay mayee am mébét itam, yëkkatil la ay kër wala yëkkatil la ay daraja ci ëllëg alaaxira, naka noonu la la mën a fegale itam mbugalum sawara. Kon lépp loo xam ne mën nga koo farloo ba tax nga mën a mucc ci mbugalum Yàlla, mën a mucc ci fitnay bàmmeel, loolu na nga fexe ba def ko. Te nee naa la yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne mi ngi ci biir weeru koor, ñu war ko cee gën a mën a fàggu, te mooy fexe ba suñu borom jéggal la. Te Yàlla bu la jéggalee rek, mboolem lu la jub si woon ci ay xeeti mbugalam ak ay xeeti tiis ak yu ne demee yëpp, boobaa dalay sori, daf lay teggi. Radda li gayrihim azaba naari bi gayri raddihim wala dinaari. Nee na suñ borom day wëlbati na sawara mu jëm ci ñeneen, ci ñan? Ci ñi nga xam ne wóoruñ weeru koor, taxawun guddi weeru koor. Kon bu ko defee mbugalum suñ borom mi jublu woon ci ñoom, bu fekkee amoon na, da koy wëlbati mu jëm ci ñeneen. Kon woor gi ñu woor weeru koor ba noppi sàmm wanteeg ay àtteem, sàmm wanteeg yiw yi, fexe ba fàgg ko, loolu moo leen di may ay ngëneel yu dul jeex fa Yàlla. Ëllëg moo leen di yëkkatil ay daraja yu kawe ci aljanna, waaye itam moo leen di fegal mbugalum sawara ma nga xam ni ku defut loo xam ne mën na koo jeñal ëllëg ba ca tàbbee dana xam ne daray àddina jërul daray àllaaxira wala boog daray sawara. Kon Yàlla ñu suñu borom gën a dollee dimbale bañ bokk ci ñi nga xam ni dañuy woor ci weeru koor te di ci taxaw te di ci fàggu lépp luy ngëneel, te lépp loo xam ne itam lu ci mën a lor doomu aadama la wala mooy Yàlla, Yàlla ñu ci suñu borom musal ci weeru Ramadaan ba duñ bokk ci ñi nga xam ne dañ koy def. Xam naa bu ko defee kon mbokk yi mu tombeek fi nu war a yëkkatee sunu jataay, ñu ngi ci koor ak Sayxul Xadim ak ni mu ko doon sàmmee, ñi mu ko doon digalee ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, ndax xam ne li ci nekk ci aw yiw te itam bëgg na képp ku ko topp mu mën a màngaale yiw woowee, ndax sëriñ bi ñu ko topp itam aw yiw rek la leen bëggal ak ëllëg itam ñu bokk ci ñi nga xam dañuy mucc. Kon Yàlla ñu suñu borom boole ci ñooña. Bu ko defee kon xam naa ñi ngi ci ba tey incha allah bu ñëwaatee dal koy yeggal rek fi ñu toll ci Seexul Xadim ak koor. Bu ko defee kon mu nekkoon seen waxtaanu yóbbali koor, ñu ci ànd ak surtout Alxadimiya TV bis bu set. Kon bu ko defee jox leen dig daje ba beneen yoon, tey jégguli lépp loo xam ne am na ci ay rëcc-rëcc. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.